Bu anti ah baari baari Siteu bu anti. Waaw, kii tamit loolu la waxaat. Ah, jinne bu ndaw baari baari, jinne bu ndaw baari baari. Commentaire nag dafa mel lépp ñi yëpp loolu lañ wax de. Jinne bu ndaw baari baari, jinne bu ndaw baari baari, bari na ci commentaire nag. Combat la jinne yéen ñaar.
Waaw, combat yëpp combat la. Waaw, fii moom amul benn combat bu dul combat. Koo xas ba lekk avance am rek combat la, parce que bëre woo sax ngir moom. Da ngay bëre ngir dëkk bi ngay jóge, da ngay bëre ngir ñiy topp sa ginnaaw, da ngay bëre ngir fi nga jëm. Combat yëpp combat la. Combat man bu ma munti am mu nekk combat bu mag ak combat bu ndaw, lépp benn la si man. Waaw, lépp benn la si man quoi.
Kii combat bu mag la wala combat bu ndaw la bi?
Non, loolu nag moom ngay laaj ndax combat bi man ak moom, ndax combat bu mag la wala combat bu ndaw.
Laaj naa la ko, comme seen diggante combat bu mag la wala combat bu ndaw?
Sànq maa ngi dégg muy wax Nande Fall quoi. Mais moom balaa muy yegg si Nande kay du bëre sama booy bi Vieux Ngolo. Moom mook Vieux Ngolo ñoo nga doon dox. Loolu combat xale la, combat jànk la.
Dañ ko doon dox Ah.
Man Nandi Fall laa war a bëre.
Yaa yow balaa ngay yegg si Nande nga jàpp nga jàmbaar.
Xam nga la moom booy Nandi Fall man.
Waaw.
Man maa ngi mu Papa Boy Djiné andil ko Nandi Fall, Nandi Fall daan ko.
Mais yow Vieux.
Nandi Fall moo bëreek Dame Junior.
Waaw.
Daan Dame Junior.
Waaw.
Ni mu ko mayee noonu Dame Junior, man su ma ko mayee, man mi nga xam ne maa fa am revanche.
Waaw.
Foofu ba mu daj.
Waaw.
Ñaari jéego laa koy def. Dama koy Nandi Fall Zarko ko mu jeex.
La ilaha illallah.
Yow doy defal sa bopp bi ndox nga naan nii.
Vieux Ngolo moom ngay wax.
Waaw, léegi jëlal avance bi.
2020, 2020, 2020.
Waaw.
Laa ne Vieux Ngolo si ban gétt laa nekkoon.
Waaw.
Kon yow doo taxaw sa naam man ak Vieux Ngolo pour ñu mën a.
Yow Vieux Ngolo, yow yaa ko jiitu si làmb foofu, yaa ngi may dégg. Amaana jàmbaaram.
Ma ne déglu ma wax, waxuma waxu Vieux Ngolo.
Yow déglu ma yow.
Dama ne la.
Dama la ne amaana.
Vieux Ngolo mi ngay wax pour ma bëreeg moom.
Waaw.
2020.
Waaw.
Gétt bi ma nekkoon.
Waaw.
Moom xam na ko, man du ma bëre ak Vieux Ngolo.
Waaye dama waaw li tax waaw léegi Waaw, li tax nga fi bàyyi Vieux Ngolo di bëre ak Nandi Fall?
Parce que du ma ak Vieux Ngolo, man ak Nandi Fall la. Parce que Nandi Fall man moom mu amee lu ma war a jël du Vieux Ngolo.
Non, déedéet, amul la dara. Nandi Fall instant du sa morom. Nandi Fall instant si kaw lay bëre. Te li nga bàyyi Vieux Ngolo di bëre ak Nandi Fall.
Ma ne Vieux Ngolo.
Waaw.
Du man ak moom.
Yow tamit du yàgg Nandi Fall.
Yow loolu yow yaa koy wax, mais Nandi Fall du ko wax.
Non, déedéet.
Yow boo soxlee Nandi Fall mbubu avocat Boo soxlee Nandi Fall mbubu avocat.
jàmbaar la.
Waaw.
Yow boo bëggee ma defal la ko gratuite, nga soog may jox Nandi Fall ma def ko ñetti jéego. Yow Nandi Fall
Man dama yow.
Laa combat la.
Bëre maa moom.
Combat ba Sànq nee na kii dawal fii nee na.
Kii bu mënee bëre laa.
Lamine.
Waaw.
Man du kii, man ak moom. Déglu ma wax, non, déglu ma wax ba pare.
Fuuta muy kilifa.
Waaw, déglu ma wax, Dama ne la.
dawoo yaram. Waaw.
Fuuta.
Waaw, nee na dawoo yaram.
Fuuta.
Waaw.
Wax naa ko sànq.
Waaw.
Nee naa ko man bokkal laa dëkk lumbal. Kii su bëggee man kii du ma ak moom si làmb. Boo yow sottee goo du ma nag yow si làmb ma lay taxaw di tëkk wala ma lay laaj. Mais dama ne boo bëggee laa ma def Grand Yoff ñetti jéego. Yow Nandi Fall Zarko. Soo bëggee lu gën a gaaw. Ma def ko Nandi Fall Zarko.
Waaw, léegi yow xam nga maanaam taxaw di wax nii. Man nee naa la man góor yàlla dama minimiser, dama lay wax rek taxaw.
Non, yow xam nga lu xam nga lu minimiser.
Da ngay déglu, Waaw, maa ngi jégalu si.
Xam nga lu Man xam nga lu minimiser.
Waaw, wuy ma, waaw, wuy ma. Waaw, da ngay déglu mu neex.
Respect si porom.
Waaw.
Yow soo ma waxee Nandi Fall du sa morom, di ma pousse si Vélo Ngolo, xanaa yow.
Waaw, li tax ñu lay doxal Vieux Ngolo kon nga ruux kon doo bëreeg Vieux Ngolo borom arrêt bi bëral ak moom. Boo daanee Vieux Ngolo.
Yow musuma xam ne bu avocat nga.
La ilaha illallah.
Yow Vieux, yow bu la romb, yow su la rawul si làmb yow da nga raw.
Ñetti jéego yi.
Non, bul andi loolu.
Bañul luñ la ko, yow jinne nga.
Ma ne bul andi loolu, boo andee Waaw, ma ne
Ma ne yow jinne nga. Mais yow kàttan na ko kari xola.
Ma ne Waaw, kaay.
Da ngay déglu ma wax la. Ñoom ñëpp ay jinne lañu. Gis nga Baye Fall moo jaaxal jinne. Da nga wax ji. Booy bëree, boo bëggee dugg grand da ngay bëreeg Vieux Ngolo, boo ko daanee nag après nga soog a xool mu ñooy bëreel.
Déggoo li ma la wax.
Waaw, jàmbaar nga, champion nga.
Waaw, Déglu ma wax, dama ne la.
kenn weddul la ko. Waaw.
Respect c'est réciproque.
Waaw.
Minimiser.
Waaw.
Du am sama diggante man ak Xam nga la moo tax?
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Parce que duñ daw loolu. Mais benn affaire laa lay wax.
Waaw, noonu la demee.
Bul dugal Vieux Ngolo, du man ak Vieux Ngolo.
Yow léegi du yàgg.
Ka tënk Vieux Ngolo.
Xam nga ka moom fa amal foofu.
Waaw.
Waaw.
Foofu xam nga ka moom fa amee.
Waaw.
Waaw.
Nandi Fall laay taxaw ne ko fay ma. Mais yow.
Yow li tax nga taamu yow li tax nga taamu fi Nandi Fall te Vieux nekk sa morom?
Zarko Waaw, yow.
Ah.
Waaw, nice.
Li tax mu tànn, déedéet, li tax mu tànn Nandi Fall te Vieux nekk moromam? Man sax boo gisee man may bëreeg ay grand frère, nee naa la sama morom yi.
Mais yéen ñaar combat bu neex la.
yàgg naa Déedéet, na bëreeg Vieux Ngolo, man mooy loolu.
Ah,
Man heure bu ñu làmb boole incha allah dinañ bëre quoi.
Non.
Yow man bañuma góor yàlla barke alxuraan karim.
Ah, mais kii nag fi mu jógee, xam nga fi mu jógee.
Déggoo ma.
Fils de PM la Avec la manière.
Waaye déggoo ma, kenn bañul Moom jinne la.
Waaw.
Jàmbaar la, yaa ngi dégg.
Waaw.
Jojo yoro naba yoro.
Waaw.
Nongom ya.
Waaw.
Kaka nako kari rako. Ah, morom ya. Asiru xar naa siiru nunu tamtiir, ñooñu ñëpp ay turu jinne lañu te Bamba moo leen tuubal, yaa ngi dégg. Ma ne la Baye Fall moo jaaxal jinne.
Ah.
Te ñun ay Baye Fall lañu.
Yaa ngi dégg?
Waaye jinne yu walangaan yow loo ci man yow?
Na bëre vie ah?
Jinne yu walangaan fii ci dëkk bi loo ci man?
Waaye déggoo ma yow, ñoo ñëpp laa la wax ni Bamba moo Baay Faal bee leen tuubal.
Ñëw Grand Yoff walangaan. Jinne yaa ngi fees tell Grand Yoff.
Jinne yi ngay wax noonu yëpp Baay Faal bee leen tuubal.
Yow Lamine. Lamine moo wax la benn affaire.
Waaw.
Man su may wax dama lay wax lu ma maîtriser te làmb laa lay wax.
Waaw.
Waaw.
Xam nga wax du ma waxantu, dama lay wax li am te li ma lay wax noonu loolu laay def.
Waaw.
Papa Bari.
Waaw.
Yow suma fiis nga.
Oh, la ilaha illallah.
Ah, boo bëggee fiis laa la wax na nga uti nga naan ma fiis yow wër nga.
Non, toogal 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 toogal.
Yow sotteegoo.
Waaw, yow nag tapal sa bopp yow bëgg nga fiis yow nga naan fiis ñun bu ñu ñun kenn débuté non.
Waaw toogal. Waaw toogal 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 bari bari. Bari bari toogal, yaa ngi direct, da nga nekk direct. Donc da nga nekk direct.
Ah, kii bu bëggee fiis laa la wax naka tarbiyu
Waaw.
May la yow may la waxuma loolu, may la yow sotteegoo.
ñun fu ñu juróo laa la wax barki alxuraani karim da ngay déglu ma wax la.
Yow fàtte ba léegi yow sotteegoo.
Waaw waaw fan sa
Xam nga laa la bëgg a xamal.
Waaw.
Xam laa la bëgg a xamal.
waaw.
Yow loolu yëpp ngay riim di ko wax.
Waaw.
Xam nga da ngay nettali.
Yow da ngeen faa góor nga naan fan gaa ne wuy ma ñun dama faa góor da ngay déglu ma wax la man dama faa góor.
Da ngay expliquer, mais man dama ne sama jëm si li ma nekk jinne yi day walangaan, jinne yi day gën a bëri, day gën a taaru.
Waaw wuy ma man dama faa góor.
Waxuma la waxu faaw góor de, dama ne la jinne, ma ne déglu ma wax la parce que yow sax yow ñëwagoo.
Waaw léegi looy wax ay fils nga sama fils nga yow wër nga est-ce que yow boo nekkul sama fils yow boo nekkul sama yow ma yow sama jàmbaar instant moo ma yóbbu suma ñàkk.
Waaw, ah ja, waaw loolu dëgg la. Ma ne la yow saxiir nga si man.
Waaw léegi looy taxaw naan sama fi yow wër nga yow.
Nee na xale nga, xale nga.
Man ak yow du nouveau si làmb.
Waaw yow maa ak yow moo dul nu ko yow.
Maa yow amoo xam-xam sax bu ma mën a affronter.
Waaye yow may ma jàmm waaye nga naan yow yow booy da nga baax rek.
Saxiir nga si man laa la wax, saxiir. Man ak Nandi Fall la, man
Nee na lu ndaw nga ci kanamam.
man ak Zarko.
Lu ndaw boobu nag kenn du ko minimiser, kenn du ko humilier. Lu ndaw loolu noonu mooy
Voilà.
Waaw mais combat la.
dugg ci kër ma ne lu ndaw loolu.
Ay non, combat la, combat bi moo taxaw.
Waaye kii bëri ma ak moom su bëggee bëri na dem bëri bi ngolo. Waaw man instant ñu ngi dox sama combat te sori na. Ñu ngi dox sama combat te sori na. Kii yàgg-yàgg maanaam waaw man promoteur yu bëri ñoom may woo di dox sama combat.
Ban promoteur moo dox sa combat? Daa léegi nañ dox bii.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te combat boobu noonu sori na quoi.
Moo la ëppal importance bi.
Waaw moom ëppal importance quoi. Kii maanaam dama koy ñaanal yàlla, yàlla defaral ko jàmm mu nekk si yoonam di bëre di daan, man mooy bëre di daan. Di ko ñaanal surtout anti bi di ko ñaanal kii man ndax ñun ñëpp suñuy yaay ak suñu papa yi dañuy waaw yaaw la ñu bëgg a teral quoi.
Te bëgg a teral.
Lamb bu ñu boolee rek dañuy bëre mais instant ñoo ngi dox sama combat quoi. Mais kii du yoon mu fi bàyyi Vieux Ngolo di bëre ak Nandi Fall te ñuy dox moom Vieux nañu waxante dëgg te
Kan moo dox combat? Jëne nañu mës a dox sa combat ak Végo.
Non, loolu musul am.
ah
Nee na mosul am.
Musul am.
yow kii ñu ko yow promoteur yi di wax Vieux kii waaye promoteur yi bëri Vieux waxuma ko de
Non, ban promoteur ko wala bi moo ko wax?
Yow Lamine, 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 Man maa toll si dégg naa ak diw nee na ma ak di solal kenn mbubu avocat.
man feneen laa ko déggee. Non kii champion la kenn bañu ko. Yaa ngi dégg?
Ici yaa may dégg?
Waaw.
Man laa la wax, man en personne.
Waaw.
Nit musuma woo ne ma sa diggante yow ak diw si ñooñu. Mais dama ne la Boy Seye 2 moo ko wax sànq, moo ne carrément sa diggante ak Nandi Fall mooy làmb ji.
Waaw, moo commenté waaw.
Waaw, ma lay xamal ne carrément ne man sama diggante ak Nandi Fall moo ma gën a ñor parce que Nandi Fall moo ma ameel. Man Nandi Fall moo ma ameel. Mais dama ne la yow papa mooy nga ne ma naam, may la rampel.
Waaw.
Xam nga tax may la rampel?
Yow léegi nag yow sama ndoo nga si làmb.
Yow waaw, ma ne la déglu ma.
Waaw yow tamit da ngay déglu ma wax la sama ndoo nga si làmb.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Luy ndoo luy ndoo
Man mii du ma ndoo kenn mais moom sama ndoo la.
lan mooy ndoo Mathia?
Maanaam mooy booy quoi.
Boobu day créé ay wax rek di wax, ndekete li muy wax xamu si dara.
Mathia luy ndoo ndoo mooy lan?
Yow mën naa bàyyi commando Mali nga ñëw naa ma sama ndongo, yow xanaa da ngaa dof.
Luy commando.
Commando laa la wax, mën naa ko bàyyi Mali nga ñëw naa ma commando ay ndo.
Booy yow sama ndoo booy sama ndoo nga defal nanka laa la wax. Maanaam ndoo mooy booy bi sama booy la.
Waaw mais loolu
Man kenn débuté wu ma barke alxuraani karim fu ma dëkk man fu ma dëkk si grand casino sama akulaay taalaay laa lay waatal ne du ma xam ne moo du ma ko tiitaroo moo gënoon ñàng grand
waaw.
Grand Yoff, Grand Yoff,
te su ma xëyee grand su ma xëyee laa la grand frère foofu laa leen fekk ñu toog du ma leen lijjanti damay dem sama yoon.
yow Grand Yoff ma am fa ay nit, Grand Yoff ma am fa ay gentleman, ay Baye Fall yu ma yàgg.
Foo am bay waaw wuy ma man Kër Massar gala laa fa am 2 temps.
Yow man Grand Yoff, man bi may dugg Grand Yoff, Papa Bari Ba yaa ngi sit. Papa Bari Ba, man bi may dugg Grand Yoff boobu dañ la doon laaj.
Loolu da ngay wax loolu xoolal wuy ma da ngay wax ni
Ma ne la yow sotteegoo du man ak yow si làmb ba ngay jàkkaarloo ak man.
yow man ak yow du waa léegi yow man ak yow du làmb.
Léegi am ni man Nandi Fall kon du làmb.
Waaye léegi dama jël fii looy ruux fii looy ruux si fii ngolo yow koo xam ne yéen ñaar ay morom ngeen tolloo.
Waaw, yow sa xaay la.
Sànq noo ko wax war nga ne da ngay ñetti jéego.
Yow man Kër Massar gale laa fa am gale titre foncier lañ fa am.
Yàlla na yokk,
Ma wax la ko nag nga dugal ko sa biir yuur yi.
yàlla na yokk.
Ah.
Mais nga ne yow garaam loo ko ñetti jéego.
Ma ne ko Nandi Fall si jëm boppam man moo ma ameel.
Waaw.
Maanaam Nandi Fall laa soxla. Moom bu si siisoo ma def ko ñetti pàcc.
Waaw. Wàcc.
Ma def ko Papa Bari Bari Nandi Fall Zarko mu jeex. Ma tas Grand Yoff.
Loolu moom moo ko def.
Waaye yow kuy tas Grand Yoff judoogul te yaam dee na nga naan ma tas Grand Yoff yow sax da nga antan Grand Yoff ba koy tas.
Nga naan ma nii na.
Wër nga. Yow ñoo xam ne ñoo bokk nday bokk baay juddoo Grand Yoff yaroo Grand Yoff. Ah doon ay bañkat nga naan yow booy bu yow ndoo bu ndaw bi yow booy bu ndaw bi yow yaay ñëw dugg Grand Yoff tas ko.
Ah, wax dëgg la laaj sëñ bi. Loolu intéressé wu ma, man wax dëgg la laaj. Ma ne wax dëgg la laaj, man loolu intéressé wu ma.
Waaye tuuti nga si waa yow ah.
Ma xam lu ma intéressé si làmb. Xam lu ma intéressé si làmb.
Mooy li ma soxla, loolu moo ma intéressé.
Xam nga la sax ñun signature indi ñu fi, émission moo ñu fi indi, ñu ñëw
Waaw, mais combat dañoo war a
Waaw, mais yow da
yaa ngi dégg.
taxaw Mathia mi
nga jékki-jékki rek def benn geste quoi, di jéem a dugal ay affaire.
Waaw, ñu waxtaan quoi. Non déedéet, du ma affaire.
Affaire yi du foofu de. Affaire xam nga la, affaire xam nga la, lamb la, lamb.
Déedéet, du ma affaire. Gaan man melu ma noonu sax. Barki alxuraan melu ma noonu. Man jaxola
Lamb
Non, yow bu fi solal mbubu avocat kenn, yow yaa fi toog.
déedéet.
Su ma nee Nandi Fall ak loolu sama suwaal, bu si wax, bu si wax.
Non, waroo bërëg Nandi Fall dama toog fi. Xanaa man complexe laa yow. Waaye bàyyi ma waa yow.
Ah.
Waroo bërëg Nandi Fall daf Ngolo nekk fi.
Mathia mi tamit nee na yéen ñaar Mathia
Xanaa yow yaay seefu Biengolo léegi yow.
Nañu waxante dëgg. Waaye tamit Vieux Ngolo sama deret la, sama grand la.
Yaay patron. Ma ne xanaa yaay patron.
Man maanaam dama nangu dogal. Man gis nga, man ajuma sama bopp, yëgalu ma sama bopp.
Boy.
Man képp koo xam ne yaa ma mag biir Grand Yoff, dama lay jox cëru mag.
Voof nga naan ma nii.
Amaana maanaam yàlla mun na ma yëkkati sax, mais dama lay jox li nga moom. Bu dee sama grand nga, damay nangu ni sama grand nga. Yaa ngi dégg?
Compétiral laa lay wax, Papa bari bari compétiral.
Waaw, nice. Man combatir moo waral ma yegg fii.
Ma ne xam la laa la xam laa la xam laa la.
Yow bu ngay dugg si làmb, xalaatuma dugg làmb. Man xam nga ban année laa dugg si làmb? Da ngay déglu.
Ma ne ñi la téye yor la entouré la sax, xam nañ ne sotteegoo.
Fin 2023 laa dugg si làmb. Waaw. Waaw, yow bàyyi ma waay. Da ngay mbayaar.
Tarbiyul.
Waaw, da ngay mbayaar.
Ka laay mbayaaral?
Exemple, waxuma la arène, ma woo la ñu mbayaar.
Waaye yow may tey nga ne ma ñëw naa nga naan ma
ngeen bëri mbapat.
Waaw, baax na, nice. Yow après nañ déggoo si loolu incha allah.
ñëw, yow nit nga. Après daa sori, buñ génne léegi dañ la koy defal nga naan ñëw naa.
Non, moom kay moo ne doo doon mbayaar, moom dañuy tase géej def ko fa waaye
Yow say mbokk laa la wax, duñ la bàyyi ngay bëre ak man.
mbayaar moom du jàmm.
Yow da ngay wax rek, baal wax bi,
Nee naa la bëtu tag weesu na métu melentaan. Yow man ak sa grand la Nandi Fall.
baal wax yi, baal wax ji laa la wax, baal wax ji,
Loolu bu ko bañ a dégg, boo ko bañee dégg nii laa da ngay sonn fii. Parce que wala moo tax loolu day am force. Yow mun naa andi barki Demba Ndiaye Nandi Fall, ma andi ko Papa Boy Djiné mu dal ko, nga ma yow doo wax ak Nandi Fall.
baal wax ji.
Yow Nandi Fall nekk si làmb di may sens ay boo yoo maa leen ëpp lépp.
Booy sooy wax ak man da ngay def nànk, ngay mel ni kuy wax ak sa doom.
Ah.
Te booy da def nànk yow, doo dal jàmm.
Yaa ngi foofu, yaa ngi foofu.
Léegi teg leen seen baaram foofu, teg leen seen baaram foofu.
Booy dafal nànk gaan, tàngal suñu yaram waay.
Comme ba moom balaa maa jógee fii foog mbëri ma Mathia. Léegi lan moo tax nga taamu booy bi yow tamit?
Non, déggoo ma ne man.